Kenn ku ne sëriñ baa ngi lay ñaan fa nga toog, foofu la fi ndigal ne ñun ñëpp mën a maase yegg suuf toog diglu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo rek ci sëriñ bi. Ñun taalibe yii nanu maase toog diglu ndigal, ndax kii fi ñëw kat ci ndigal la jóge, ñëw ci ndigal, di delluwaat ci ndigal, kon war nu ko téye. Li nu am ci moom nanu ko téye. Waaw, jërëjëf. Kon nag nañu toog, nañu toog, nañu toog fi ñu war a toog, góor ñi toog fi ñu war a toog. Ñëpp dañu dégg incha Allah kàddu yi fi bàyyi ko ndigal Yàlla.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا منسفنا. نصرتني فإنك النصير له فأجي إنك البصير. ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومبتسم. للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب حسنا. يا ربنا هب لي بحق الكوثر جل الحياة وبدون كسر. آمين. رجونا إلى نار فان بجنة كوثر شريف كريم عند طوبى وكوثر. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sang bu tedd bi, Cheikh Mouhamadul Bachir, yaa bokk yu tedd yi nga àndal jóge ca sang bu tedd ba, Cheikh Mouhamadul Muntaqa Sayyidu Saddaat, Sëriñ Amdi Xadi Fall di Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Sërif Asan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu Muridiina moo leen di nuyu, jaarale nuyoo bi lépp ci rakkam ju baax jii toog di ab taalibeem muy sëñ Cheikh Fall, ñu gën koo leen ci sëñ Cheikh Khady Fall. Sëñ Cheikh Khady Fall it bi muy ñëw di indi ndigalu sëriñ bi ak kaddu sëriñ bi di ko fi teewal, ànd naa rakkam ju baax jii mu dendal di Cheikh Seydou Muxtaar Fall moom sëñ Mamadou Moustapha Fall, mu tudd ko Cheikh Seydou Muxtaar Kunti mu mag ma moo nekk nii toog. Waaye nag sëñ Assane Fall la mu ko joxoon ca moom la tàmbali ak liggéey Ba am ngërëmam mu làqu mu ànd ak Sëriñ Amdi Khady Fall muy yàlla ànd bu yàgg. Bi mu ñëw it mu ànd ak rakkam ku ñu wax sëñ Cheikh Fall, muy sëñ Cheikh Dieng Fall, mu nekkoon Fara Fall bu mag bii, mu ngi nii toog. Bi mu ñëw ànd ak rakkam Sëriñ Fallu Fall bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal la ko Sëriñ Aliou Fall tudde, moom ñu di ko dàkkantal ci waajuru jigéen wa yaa sëñ Fallu Njaay ak seen rakk ak seen mbokk kenn gisul. Waaye bi ñu ñëw it ànd nañu seen mbokk nga xamante ne ñooñu ñaar kat ñoo fi seen maam ja bàyyi, maam Amadou Fall Roqale ak maam Seynabou Ndiaye muy Sëriñ Fallu Fall ci boobu xëfër mu ngi nii toog. Kon maam Lamp ni na ndajem waa kër Maam si Ibrahima Fall su ñëpp teewee, waa kër Maam Saliou Fall teew, Balla Aïssa ñun suñu neenangoo, suñu néegu ndeewangoo, suñu jëleengoo. Sëñ Amdi Khady Fall nag ba mu yebalee sëriñ Cheikh Khady mii, mboolem rakkam yi nga xamante ni dañoo bokk sëriñ Assane Fall ñëpp teew nañu fi. Ndax sëriñ Cheikhouna Fall moom sëriñ Assane Fall doomam teewal na ko ànd ak njaboot gi muy maam Lamp Fall. Sëriñ Amdi Nogoy Fall moom sëriñ Assane Fall, sëñ Cheikh Fall ak kilifaam yebal na rakkam sëriñ Assane Fall. Sëriñ Amdi Yaasin Fall moom sëriñ Assane Fall ab xalifaam teew na fa, mu nga nee toog bi sëñ Modou Falilou Fall. Sëriñ Moussa Fall moom sëriñ Mbacke Fall moom itam doomam teew na fi, ñu yebal ko muy sëriñ Assane Fall ànd ak ay rakkam. Moom moomee nag doomu sëriñ Mbacke Fall bokk sëriñ Bassirou Fall alxuraan ñun wéjur sëriñ Mbacke Fall teel ko fi di sëriñ Amdi Khady Fall, mu moom itam teew na fi. Sëriñ Bassirou Fall moom sëriñ Assane Fall doomam ñu ngi tedd xalifa muy sëriñ Fall, kenn manqué mboolem ñu ah. Sëriñ Modou Moustapha Fall moom sëriñ Abdou Aziz Fall moom itam mu ngi nii teew, ndax waajuram la moom la sëriñ Moustapha Fall tuddee sëriñ Abdoulaye borom bërëb ba, ñu ngi nii toog. Kon kenn manqué mboolem ñi nga xamante ne nag seex si ak taalibe yi ñi nga xamante ni dañoo ànd ak sëriñ Assane te sëriñ seen maam si Ibrahima Fall joxal leen ndarbal tànk, ñëpp ngi nii teew Mbàkke di diglu ndigalul sëriñ bi. Waaw, soxna yi ma bokk sëriñ Assane nit ñoom ñëpp ñu ngi nii teew, ñii di ay rak, ñii di ay mag, ndax soxna Adama Fall wuy juru sëriñ Modou Xabaan moom tam yebal na fi te mooy magu sëriñ bi ak mboolem ñoom ñëpp kenn defut Mbàkke Balla Aïssa. Sëriñ kon daal bisimilah, sëñ bi daal nee na mbooloo maa ngi noo ngi nii noo ngi digg ndigal li fas nañu yéene ni ko bëggee yàlla ko defe, tëriwul dara nag, ndax ku leen am tëriwul dara te am na lu dëgg. Mbokki taalibe yi, ñu maase dugg sëriñ Maam Cerno Mbàkke nee na auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Nee na mi ngi siyaar Cheikh Mouhamadul Bachir mii toog jotaay sëriñ bi yor kàddoom. Nee na di teg ci loxoom ab nuyoom ak ab siyaaram mu jotal ko ko mboolem njabootu borom Tuubaa gi. Mi ngi nii di siyaar njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi fi nekk.
Ak njabootu Sëriñ Assane Fall. Di am mbégte ci jotaay bii. Di wax Cheikh Mamadou Bachir ni ko ndigal li de bañ ni ko jotalee mu boole noog njabootu Sëriñ Amdi Khady Fall. Dañoo bàyyi ñu nekk lépp ñoo fekk ko fii moom mii. Mu am jotaay waxtaane ndigal li nu bokk. Bi nu waxtaanee ba noppi, la ca feeñ mooy yéene ak pas-pas ak jëfe ndigal. Lépp loo xam ne wax nañu ko fa te mu tax liggéey bi gën a baax, gën a rafet, gën a taaru, lu ñu ci wax rek, lu ñu leen ci wax dañu ko daal di nangu ca saasa. Ñu yéen ñi fi nekk, ni ngeen ko bëggee rek, waxe leen ko noonu, ñu defe ko noonu. Kon nag sëriñ bi, ba ñu toogee jotaay bii, war na laa seere loolu. Ba ñu fa jógee itam, ñëw nañu ñenn ko barab bii ci ñëpp ni ñu ko war a def, fi ñu ko war a def. Fi ñu ko war a def nag, dafa mel ni mooy xolub daara ji. Dafa nekk ci digg daara ji, di kër Alquran. Loolu nag am na lu muy wax, ndax Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan ñépp xam nañu ko. Kon foofu moom Balla Aïssa nee na bu ci sori, yaa ko gën a xam lañ ca war a wax. Waaye nag, waaye buñ ne kanzul kitaab wal hadiisu wal adab wala jamu fiddatin wala jamu sahab. Kon barab bii mooy kanzul kitaab, di kër Alxuraan. Sëriñ bi nag di ko liggéeyloo Sëriñ Amdi Khady Fall. Kon nag Mbàkke, bu ñu ubbi rek, waaye yaa ko gën a xam luñ fi war a wax. Li ñu mën a seere daal, suñu xel daal dal na ci ànd bi ñu war a ànd ak ñun liggéey bi, ndax yombal bu ñu leen ko yombal ak yéene jëm ci am. Nee na kon nag, nee na ñaan nga ñaanal ñu lii ñu ci bëgg, lii ci bëgg, loolu ñu ci bëgg ñun ñëpp ñu am ko ci barke Cheikh Khadim, barke Maam Cheikh Fall. Jërëjëf Mbacke.
Waaw. Waaw kay. Waaw. Waaw. Kon li ci dolli.
Nee na kon liñ ciy dolli mooy barab bi fi ñu ko def daa nekk ci biir fi nga xamante ni fi la Touba Matériaux di liggéeyee. Nee na waaye bi nga xamante ni Sëñ Abdou Lahad Ka mu baax mii, moom mi nga xam moo jiite Touba Matériaux, bi ñu ko gaaralee ndigal li, da ci am mbégte, def ci ak yombal ba nga xam ne lépp lu ci war ci wàllu yaatal ak ubbi bunt yi ak maye barab yoo xam ne fi mu doon ceeb alalam ak joxe ko addiya, loolu lépp am na fa. Kon nag wane na moom am na ci yéene li ñuy def da ko ànd ak ñoom bokk ko woon. Kon loolu ma leen ci war a wax. Jërëjëf Ka, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Balla Aïssa.
Sëriñ Fallou Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci ndigalal Sëriñ Seex Xadi Fall laa yëkkatee kàddu Sëriñ Amdi Xadi Fall. Kàddu Sëriñ Amdi Xadi Fall nag mooy kàddu mboolem ay rakam, mooy kàddu mboolem ay doomam, mooy kàddu mboolem ay wëllëreem ci jataay, mooy kàddu mboolem ay soppeem ci jataay, mooy kàddu mboolem ku bëgg lu baax te na nga koy sàkkoo wala fa nga koy sàkkoo nga boole ci Sëriñ Amdi Xadi Fall. Ñëw nga ci jataay bi mbaa nga yónnee ngir jàpp ni yiw a ngi fi, baax a ngi fi te du jeex, te bu sa pas-pas matee nga mën caa am. Sëriñ Amdi Xadi kàddoom googu nga xam ne ñi ma wax ñëpp ñu ngi ci biir, dafay faral di wax ni moom dafa mënul wax. Kon nag xam naa ku ñuy wax loo ci kàddoom doo mën a wax, waaye lu mu tële tële nag mën a wax liñ jàpp ni daana ko junj. Maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina dañoo wax ne dafa musal laaj fere yi ne ci wetam te waxtaan wa muy waxtaan ak ñoom, ndax xam ngeen lu tax sama borom xar seen gémmiñ yi? Ñu ne ko Fall soo nu ko baaxee. Mu ñu leen laa ilaaha illallah.
Mu gën a teewlu te xerewlu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xamante ni moo yor kaddu Cheikh Mamadou Mountakha, kon moo fi moom. Nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi nuyu bokk jullit yi fi teew yëpp. Nee dina jox nuyu bokk taalibe yi teew yëpp ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, moom mi fi toogi jotaayu Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ngeen nuyoo bi ci loxo Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa Sëriñ Hasan Fall, ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibra gépp, di ko teg ci loxo rakkam Sëriñ Cheikh Khady ak mboolem rakkam yi fi teew yëpp ak mboolem doomam yi fi teew yëpp. Moom ni ko Sëriñ Fallu Fall waxe léegi, nee na sëriñ bi nee na mi ngi nuyu Sëriñ Amdi bu baax. Mais Yàlla def na ci tawfiix itam bi muy duggaat ci biir université bi rek ci la ko sëriñ bi di woo, di ko wax ni ko dafa dégg ni Turki nee na réew ma dafa am ci saa ba métti ba fa am, waaye te nee na mooy suuf su yëngu. Mu bokk ca la nga xam ni sunu borom da ko daan nattoo bu njëkk wala mooy di ci alal aw xeet. Nee na fa jamalnaa xaasiya saafiha nitu yonent Yàlla Lóot ba day ba ñuy dem suñ jëf ju ñaaw ja, bokk na ca li suñu borom alage hizatul ardi nag bokk na silsaan. Nee li nag moom silsaan la moom, te mooy li féete woon suuf dem ci kaw, lu ne woon ci kaw féete suuf.
Mais sëriñ bi nag am ci ñoom yërmande. Fekk da ko jëkk a wax barki démb. Ne ko dama leen a bëgg a dimbali. Mais damaa joxoon ndigal. Ñu ñaareel Mbàkke yi fay ak sëñ Bassirou woon. Ñoom ñooñee ko nekk Ndakaaru ñu dem ci ambassade ba. Mais loolu nag amoon na yéene dimbali leen. Moom sëriñ bi moo ko wax. Ma xamal ko ni ko daa mel ne nguur gi ne def na ci lam ci war a def. Kon jàpp naa ni jëru ko. Waaye sëriñ bi ko ko xam lu mu koy yëkkati ci lu baax kenn mënta dox diggam ak loola. Bi may dugal fii rek boobu dugg na ci biir université bi la ko wax ni ko mbirum Sëñ Tuubaa kat li mu seq ak islam bokkul ak li nguur gi def. Kon suñu war a gar ci diggante jullit ak morom ba ak taxawaayu Sëñ Tuubaa ci ñun ñu mu jaboot ñun ñëpp. Dama bëgg 100 million jox la ko nga yit leen ko, nga jàppale leen ko. Ma leeral ko ni ko bis ba nga jàppale Sëñ Amdi maa ngi dugg ci biir. Mun ma na ma ko santal te gërëmal ma ko. Nee naa ko foo toll rek sama xel ngi ci moom ak sama yéene ci moom, te loolu du tàggoog man, loola tàggoog man. Mais kon jitaay bi nag jitaay tawfeex la, ndax moom Sëriñ Amdi liggéey bi am na ci tawfeex ju rëy, ndax Yàlla def na Sëñ Sidi Muxtaar amoon na ci yéene ba am lu mu ko fi def la woon fii. Yaakaar ni bâtiment mu nga fee ca penku faal. Nee na bi ñu tàmbali liggéey bi fa la ñëpp nekkan dafa daje. Bi Yàlla defee Cheikh Mamadou Mountakha ñëw, xam na ni yitteem jépp mu ngi ko jëmale ci daara ji. Naalu Sëñ Tuubaa la woon. Bi mu ko xalaatee rek la mu jëkk a def gis na ko woo mu ñëw moom mii. Mun na ko dama bëgg nga dellu ma ci Sëñ Amdi joxal ma ko ndigal. Te jàpp naan ci saa si moom kon Sëñ Sidi Muxtaar liggéeyu ko lee mais jàpp woon ni yéen moom liggéeyal na ko loolu. Mu ni ma boo demee nee ko liggéey bi ma fi bëgg a tàmbali li jiitu nag dama bëgg miir ba mu defaraat ko ba mel na mel a mel bala ñoo tàmbali liggéey. Loolu rek la ko waxee woon, ndax miir bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko fi defal. Bañ ko ko waxee ginnaaw moom ci boppam moo ni Sëñ Tuubaa kat bu ko joxo des daal defaral miir bi nag. Kon moom jëfam moo fi jëkk. Liggéey bi nga xam ne itam Cheikh Mamadou Mountakha mu ngi ko defal Sëñ Tuubaa ci université bi, te Cheikh Abdoul Ahad Ka mii di ko defar addiya yu bari tàbbi na ci biir. Mais mu amal ci la jëlee xaas muy liggéey bii mu ko fi def muy kërug Alquran. Kon nii ko Sëriñ Maam Cerno waxee, ku ne xam ne diggante Sëriñ Tuubaa ak Alquran, ndax Sëriñ Tuubaa Alquran da koo fonkal. Néegam yi nekk ci njaareem li muy rëy rëy, li ca ëpp ay lal la fa def, jël ay téere teg ca, ñu jël laj ko di ko ci sotti. Te misaal nag boo ko doon natt ci jamono day mel ni loo xam ne ay téeméeri at ci ginnaaw fa nit ñi baax a toll woon ci la fàkk lu baax ak dëddu àdduna, foofu la toll. Ndax ko gis ni muy jëmale Sëñ Tuubaa, nga dem fekk këram na mu mel, di nga xam ni kii ñu ngi ñun ñi seen xel du ca ne. Waaye wóor na ma mosuma dégg Sëñ Muntaxa seereel ko ko Moom li muy def moom mënu koo weesu, maamam mënu koo weesu. Cheikh Ibra képp ku ñu ko nuróoleel fa aw tagg yem. Kon ñu ko ñaanal bu baax, ni ko ñëpp di ñaanal. Njaboot Sëriñ Tuubaa gépp nag, képp ku bëgg lu baax sax yaa ngi koy ñaanal suñu borom dolli ay ngërëmam, dolli ak wéru nit, dolli kattanam, dolli aw fanam bu yàgg. Ndax moom kat li ñuy wax barke ju salaf ci la ko Yàlla boole. Dana dégg taxawaayam kat mën naa soññ képp koo xam ne jàmbaar nga, ba képp ku yor musum wala képp ku yor musum boo déggee taxawaayam, ndax moom day joxe ba du def dara, loolu mënu su ko weesu. Kon sëriñ baa nga sant bu baax, ndax moom xam na ni sant gi sonnuñu ko, xam nañu aw doxalam. Léegi di seere Sëriñ Tuubaa di seere loolu moom rek yàlla na fi yàgg. Mais kon bi ko sëriñ bi xalaatee ba yónni ko ci moom, ci la ko jox ndigal wax ko ni mu ko bëgg, ci la woo sëñ Maam Cerno mii nga xam ne moom lañu teg lépp ci loxoom, defar na ko plan bi, wax ko ni ko sëriñ bi bëgg, mu defar ko mu indi ko, mu xool ko, yëg ko sëriñ bi, ba sëriñ bi lii baax na, ci la ko doog a yëf. Mais Yàlla defal ko tawfeex mu gis ko, fekk mu namoon ko lool. Moom ndax moom waxtu wu ne moom mii am xelam doon na ci moom. Kon nag liggéey bi ñu ko ñaan ci barke maamam, barke Sëriñ Tuubaa, ni mu ko tàmbalee yal na ko àggale ba yeneen liggéey yu bare bare topp ci barke Sëriñ Tuubaa. Moo ngi sant bu baax, di sant njaboot gépp, ndax daara ji moom dafa bokk ci naali Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoulaye Mbacké ci xër ga nii la woon ko nii. Keroog bi ñu ubbi si université bi, moom sëriñ bi ñu ànd ci biir oto bi ak sëñ Isaaxa mu Cheikh Bassirou ak ku ñu sëñ Bàcc Diop, sëñ Bàcc Diop, sëñ Bàcc Diop, sëñ wax ko ni ko mbaa sonn nga sëñ Sidi ngir mu fekk si liggéey bi. Ma ne ko sëñ Sidi kan mooy foo teew jël ma dafa teew. Ma ne ko man ni pëcc woon daa kore daal si Isaaxa miir bi de boo ko xoolee di nga xam si Abdoulaye jàmbaar dëgg la. Moo tax bu ñuy tàmbali liggéey bi mu ngi doon xalaat ñu miir bu rëy boo xam ne doon mën a motti naar wii, waaye sëñ bi nee na moo ci Isaaxa bala ñu wutiwaat lenn lu koy mottali, dem fa ba wër ko ba noppi. Nee biñ ko wëree ba ñëw ñu ko ci Abdoulaye yéeneem ak rëy xalaatam la jamono dox dox du ko weesu. Kon lii doon demal Sëñ Tuubaa. Kon nag ñun am nañ ci suñ tawfeex bopp, ndax ci lañ dëgg la ci njëlbéen ba ak biir liggéey bi ak li sëñ bi def la, te alxuraan bi lépp Sëñ Tuubaa moo. Kon jërëjëf jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Keroog sëñ Amdi da ko wax ne ko sa ñëw bii li ma ci gën a neex mooy liggéey yi Sëriñ Saliou mu ngi liggéey loolu yëpp, moom sëñ Sow bi Cissé mii jëlee ko, moom la yónni ci moom. Yàlla mu amal tawfiq ne àndaat ak moom. Jërëjëf jëf ak sa jërëjëf. Kon ñu may ko nag bu ñu jóg nag kenn ku ne fa nga toog na fa toog, mu ànd ak kilifa yi muy àndal dem ca leen ñun ñu rugg fii ñun ñu rugg te bàyyi leen kilifa yi ñu dem mu ñam. Moom raayoo. Moom raayoo. Moom raayoo.